Sénégalais, sénégalais, laissez aller. Bugul ku ko rey, may ko jàmm, la paix. Sénégalais du nettali lu mu dégg mu siiw.
Ami Collé, damaa ñëwoon tey pour ñu waxtaan. Ab daa ñëw sama kër di ma harceler, di wax ak man ba may yuuxu naan maan yow yaa tax Ami Collé dematul Sénégal. Ma ne ko waaw, maa ko ko wax, du dem tey dem suba, man maa ko wax. Lu ma waxul nag da koo fàtte, waaye man yooyu yëpp dama ko waxut. Xam nga lu ma bëgg? Nga ubbi sa bopp bi def ci ndox. Gis nga li ñuy lal moom naar bu sottee di nga able ci biti. Balaa nag ci loolu di egsi, nga jéem ci ñoom ñu génn ci biti. Foofu nag laa yem.
Aji de, dama lay sant di la gërëm. Gis nga aji, jour bi ma ñëwee sa kër nga wax ma li nga may wax, ci laa bàyyi xel ba léegi. Su ma dof dof lu woon ba jël sama tànk bii teg ko Sénégal, dootuma ñëwati. Abda daf maa takk fa ma war a takkee, andi ma fi, xaw ma fi kenn, may ànd ak naar depuis xale. Ñiy fooye ku ne naan bu ma amoon jëkkër su ma demee Europe yóbbu la, ñu koy fooye ba Yàlla def tey Yàlla ubbil ma buntu wërsëg fii. Ma xalaat ne su ma jëlee naar teg ko ci sama wet, daf may jàppale ci sama sëy, ndax naar mënu ma koy jox chaque jour lu mu dimbalee ay waa këram. Mais nit ki boo koy may jën, nga wan ko ni ñuy nappee jën. Noonu laa def ak naar. Ndekete mu ngi jël bëtam bi teg ko feneen.
Waaw.
Waaye yow na sa xel dal, ndax man du ma dof te yàgg naa ci dëkk bi. Ba may dugg ci dëkk bi maa ngi am 18 ans ba tey, ba jur fi ñaari doom. Kon xam nga, xam naa luy rulle ci dëkk bi ba am nag ku mel ni yow nga jege ma di ma teg ci yoon. Lu ma nar a def lu ne woo la nga wax ma, ma def loola. Samay këyit maa ngi ko teg ci samay loxo. Kër gii ba ñuy signé contrat bi maa ngi moom la, lépp maa ngi ko tëj. Xam nga dañ naan héberger xaj moo gën héberger nit, surtout nag dëkk bii ñu ne. Man seetlu naa ku jógee Afrique ñëw rek changé sa xilaaf. Waaye Abda Diop, yal na ma Yàlla atte ak moom.
Da leen di àtte sax.
Temps yi souffrance bi ma nekk ci sama biir néegu sëy bi, guddi gi du ma faale. Moom daal amatul benn jot ci man. Naar nag di bajabtu, toggatul, tam nga mënutuma ko def lu ñaaw.
Bët bi la am fu mu teg. Li waral loolu, Abda ci boppam moo am fu mu teg bëtam. Te dama la ko doon wax nga di ma weddi. Man dama di mag, sama bopp bi li muy sama bët bii li muy gis ak sama xel nii.
Waaye koo ëpp ci mbokk mënoo koo jëw.
Non, non, écoutez, man li ma ci xam daal bariwul. Góor daal day am fulla ak fayda. Gis nga ko, sois vigilant. Réew mi ñu nekk xam nga ni mu demee. Te nag attention, tout ce qui brille n'est pas or, hein. Voilà. Oui, entrez. D'accord, on s'appelle après, amul benn problème. Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, Abda.
Oui, my grand.
Ça va?
Ça va bien.
Na nga def?
Ça va, je m'excuse du dérangement, hein.
Non, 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 tu déranges pas, tu es chez toi yow itam, ah. Ça va?
Ami moo fa jaar ne ma xaw ma naa ñëw wuyu la, bon, xaw ma li xew quoi.
Waaw, effectivement man maa la woolu woon. Ndax Ami daf fi ñëw wax ma loo xam ne jaaxal na ma ci yow trop. Te comme waxi jigéen la, ma ne naa ñëw déglu sa version ba pare. Ndax nee na ma da ngay génn ak sa propre copine bi nga xam ne moom la jëlee dëkk ba indi ko fi. Mu jaaxal ma lool nag. Je ne parviens pas à me l'expliquer. Ma ne naa la woo déglu sa version parce que waxu jigéen la.
Grand, mag yow nëbbante amatul suñu diggante, puisque góor nga may góor. Ami Collé li mu la wax dëgg la, lu am la. Li tubaab yi wax rek, l'amour est aveugle. Au début on croyait que c'est un jeu d'amour, mais dem nañ ba affaire bi ëpp ñu doole. Franchement, franchement, pour être clair avec toi, maak xale bi dañoo bëggante.
Ci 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 naa la tontu ñaari yoon. Excusez-moi, mais amuloo fulla, amuloo fayda. Parce que li kane na ko waroon def nga toog di ko yedd, li waruloo jóge mukk ci yow.
Grand, je te respecte beaucoup, mais nag sama vie privée, ça m'appartient.
Sa vie privée, ça t'appartient.
Ah, mais pourquoi pas?
Mais dinaa la xamal lenn nag, Abda.
Je t'écoute.
Sama sœur ngay denc, nga wëlbatiku doon sama rakk, doon sama xarit. Am na loo xam ne bu ma ko gisee jaaduwul, je dois te le dire les yeux dans les yeux.
Te li nga def rafetul, rafetul, rafetul ci dégg, rafetul ci gis-gis. Dans ta propre maison nga sa sœur indi fa copine am nga koy doxaan. Loolu xam nga ne tegul ci yoon.
Grand, corrige ton langage, nga daan ñëw di doxaan.
Looy def leneen? Qu'est-ce que tu fais?
Grand, quand on bat, il faut mettre de la paille dans sa case. Je te respecte beaucoup. Xam nga li ma la wax.
Mais lan nga def?
Non, déglu ma. Bëggante nañ bëggante, un point c'est tout. Nous sommes des Africains. J'ai droit à quatre femmes. D'accord?
Ak quatre femmes ba sa xaritu jabar.
Waaw, Mais lan la?
nga koy doxaan. Dans la propre maison.
Mais du ñu
Bu doon ailleurs sax ñu mën a wax.
Grand.
Réfléchis et reviens à la raison.
Quelle raison?
Sama rakk nga, sama xarit nga, je dois te donner un langage de vérité. Loolu rafetul ci gis ki, rafetul ci dégg. Ah, toi aussi.
Grand, garde tes leçons de morale pour toi. D'accord? Jullit laa, j'ai droit à quatre femmes. Bëgg naa ko, ñu ngi gérer. Un point c'est tout. Ami Collé nag bett na ma li mu fi ñëw di wax sama vie.
C'est tout à fait normal. Ami Collé waru garam rek la def.
Mais kon
parce que bu jaaxle si sëyam, faaw mu gis, faaw mu seet si ma wax ma ko. Lenn nag naa la ko xamal. Reviens à la raison pendant qu'il est temps. Booy bëggante nga dem defi ko hors de la maison, mais pas sa jabar fi mu nekk nga nekk foofu di bëggante kanam.
Grand, loolu laay bañ a dégg.
Non, non, je te dis la vérité, moo loolu mooy yoon. Dellu si sa xel, ah, dellu si sa xel. Loolu boo koy def, tu vas le faire ailleurs, mais pas dans la maison. Elle a raison, elle a parfaitement raison. Et de surcroît mu doon xaritam encore. Loolu yow waroon nga ko bañ.
Kon si je comprends bien, da ngeen may sot fi mu ne nii.
Du tout, sot amu fi.
Si.
Dëgg rek a fi nekk.
Non, du dëgg. Fu ngeen ko teg? Je m'excuse, hein.
Foo jëm ni? Ah, li may wax dëgg la, mais nag.
Ça va?
Moo sori, waaw, ça va.
Toogal. Nu mu demee nag?
Ça va nii.
Ngay waaj a génn. Nam naa la de. Naka journée bi?
Ça va.
Ay bi moo neex waaye. Waa mi. Nu mu demee nii nag tey? Nga sévère?
Ci la man kay sévère ba yow yaa ngi wax fajar ba léegi, kañ la fi jóge ci suba? Du mag yow fi nekk. Yow kay wax ma li ngay wax rek moo gën leem-leem gi. Damaa yàkkamti.
Ah, maam lu ma jaaxal trop ci yow temps yi.
Ci la.
Te damaa xam ne sama xarit nga. Jële ma Sénégal indi ma Europe. Fekkoon ma ci coono yu métti. Nga indi ma teg ma fii sa wet. Amul kenn ku nekk ci kër gi ku dul man, yow, sa jëkkër ak xale yi. Nga dem ba programmer sa yoon pour dem Sénégal te waxoo ma ko ba may dox di ko génn dégg, di ko dégg ci mbedd mi. Loolu metti na ma trop. Lan moo waral loolu, Collé?
Naar, lii rek nga mënoon toog la.
Waaw.
Naar, ku yebaate nga.
Ah.
Naar, léegi yow xool naa ci samay 18 rek ngay dugg. Naar, li ma la may ëpp na te lu ëpp tuur. Naar, sama bureau da ngay dugg di lijjanti. Naar, su ma gàddoo sama saag yaa ngi lijjanti. Naar, lu la deseeti? Fekk ma maag ab dañ tëdd ci lal bi rek nga ñetteel mi. Naar, affaire Sénégal nga may laaj, damay dem wala damay toog?
Waaw.
Su dee journaliste nga wala ngay xool ay information, téyel commande bi, télé baa ngi nii, écran bu rëy la. Boo zappee foo bëgg xam-xam bu ma laajee.
Déedéet, dara. Toogal. Du pare.
Nga gaaw, damay dem.
Mën a goo dem yow. Ami Collé, man ëppoo ma fulla, gënoo maa bandi, gënoo maa ñàkk kersa. Damaa xam ne sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Yow yaa ma jële Sénégal indi ma Europe fii sa wet. Su ma toogee ba gis yow changement boo xam ne xaw ma ko woon, am naa plein droit teg la nga toog ma laaj la lan moo ko waral. Comme nag yow ni nga ko gisee te li nga bëgg, aywa.
Nee nga maa la jële Sénégal andi la Jële la ca ndóol gi andi la ci teraanga gi.
indi ma fii Europe sa wet kay. Wallaahi ba may tedd.
Waaw, mi ngi noonu nag. Léegi yow da ngay xalaat rek, soo wéetee nga xalaat lu waral lii. Désolé.
Génn léegi. Yow yaa tax Ami Collé yëpp ma xaw ma lan la. Ami Collé tey wax na ma lu ma naqari. Am naa lu may seet nag ak rus la, ndax yow yaay kilifa gi, mais bu dul woon ak yow dinaa ko régler ba mu xam ne man duma moroomam.
Mais lan la?
Ami Collé lan la may jaay? Tey lu ko neex la ma wax, lan la?
Mais lu tax loolu?
Ami Collé man xaw ma dafa yëg sama diggante yow, xam nga nu mu demee noonu.
Ah non, toi aussi.
Di wax ak moom mooy manipuler comme mouton.
Ami Collé temps yi man mii je ne la comprends plus. Dafa dem ba mel ni kuy perdre réseau.
Ami Collé sama xarit la, ñoo ànd fowandoo depuis Sénégal, mu jëlee ma Sénégal indi ma Europe, lu tax mu yeb ma? Ami Collé lan la may jaay?
Loolu du mën nga koy wax.
Lan moo nekk ci Ami Collé lu nekkul ci man ba Ami Collé bëgg maa foye?
Écoute, xam naa la, xam naa Ami Collé, calme-toi yow bébé. Xamee wu la woon lii. Defal ndànk. Sama diggante Ami Collé kooku dinaa ko régler. Comment nga, ne t'en fais pas, dinaa ko régler man. Mais reema yow it.
Abda.
Xam nga ni bu ramatoy saxee laaf, mais ngir ñu naaw a tax. Mais bu nu Yàlla joxee xol ngir ñu bëggantee tax. Xoolal li nga Saint-Valentin tayoo ko.
Abda, man affaire bu baax tey intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Nga wax Ami Collé mu yem place am, nga régler problème bi wala man ma régler ko nag ak nu ma ko mën a régler, parce que Ami Collé daf may bëgg a yeb tama duma moromam.